Investisseur nag Sénégal di sukkandiku ci wàllub innovation, énergie, waaye it mbirum infrastructure ngir daal gën a yàqanal wàllub développement bu Sénégal. Mu di nag xalaatu kii di Bakary Sega Bathily, moom nag nekk na njiital kër gi di APIX, moom it tey rek ci boobu la ndaje, mu di nag ndaje 2 fan foofu la ca diwaanu Diamniadio.
Africa 7 90.7.
Kon ci biir xibaar yi, état bu Sénégal moo fësal moom liste këru liggéeyukaay yi nag ci wàllub ñiy gastal or ak meññeefu suuf si. Gouvernement bu Sénégal nag amal jéego bu ni mel daal ngir wane transparence. Ñu amal it lu ni mel ci wàllub beral bépp information, mu di rek kon ay xibaar ci kanamu askanu Sénégal. Ministère pétrole, mine it ak énergie fësal ñoom itamit rapport ci wàllub gisement bu Sangomar ak GTA, ànd ci ak Birama Kamara ci ay leeral.
Fexe ba indi leeral ci li nga xamante ni moom moo di alal ji bawoo ci suuf si di ay mbell te réew mi yépp bokk ko. Loolee mel na ni kilifa yi ci tànk yooyu la ñu nekk niñ ko diggee woon ci laata ñuy jël réew mi. Ba tax na sax kilifay réew mi ci message bi mu jagleel askan wi ci 3 avril 2025 mu dellusiwaat ci lu ni mel, dogu ci ni lépp li nga xamante ni moom mooy alal juy bawoo ci réew mi daañu ko fësal ba ku ne jot ci. Loolee mel na ni am na tey, ndax registre bi nga xamante ni moom mooy firndeel képp ku nekk ci réewum Sénégal te yor fi mine, maanaam di gas ci suuf si di ci génne ak lu mu ci mën di doon, ñu koy duppee secteur extractif. Loolee fi ñu toll nii leer na nañ, mu di tur ak sant wala liggéeyu ka koy def wala fa mu bawoo, bu dee ci réew mi wala bitim réew la jóge, ak kañ lañ ko jox licence ngir mu mën a exploiter boobee carrière. Loolee lépp fi ñu toll nii daanaka jàppandi na. Ni ko ITIE yàgg sàkko, mu di Initiative pour la transparence dans les industries extractives. Loolu dëppoo ak li nga xamante ni moom moo di bàkk bi nguur gi samp, mu di jub, jubal, jubbanti. Lépp ñu daal di koy teg mu leer ci askan wi, ndaxte décret bi nguur gi jël ci weerub août 2025 moom di soppi décret ba fi newoon ci weeru mars 2020 te doon xamle ni lu waay bëgg a xam ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ay carrière mine, loolee fokk nga indi ay justificatif yu leer ngir ñu mën la cay jox ay renseignements. Mu mel ni kon loolee féete na ginnaaw, te fësal boobee liste dana xeex lépp luy wàllum ger, waaye it wàllum fraude, blanchiment de capitaux, ndax ONG bii di WAN mu ngi ñuy xamal ni lu tolloog 1000 ci ay milliards ci dollars ci atum 2011 moom génn na ci réew yi néew doole yi, ñu daal di koy rawale ci lu jaarul yoon, lépp ndax ñàkk transparence ci na nga xamante ni noonee la ñuy exploiter seeni ressources réew. Ba tey ci wàllu woowu, mu di gaz, mu di wàllum pétrole, ba mu dooree ñu koy exploiter ci réew mi ba léegi, weer wu ne jëwrin bi ñu dénk wàllu wi dina publier ab liste xamle ni quantité bii la ñu génne ci sunu suuf weerub septembre bi ñu génn. Liste bi moom it mu ngi ñuy xamal ni projet Sangomar lu tolloog 30 million baril génne nañ ko fa ci pétrole, te loolee daañu ko yokk ci weer yi ñu jëm. Ci projet GTA moom it di Grande Tortue Ahmeyim te Sénégal ak Mauritanie bokk ko, ñu fay exploiter gaz, foofu it xamle nañu quantité gaz bi nga xamante ni génne nañ ko fa war koo jaay bitim réew. Yooyu doxalin ngir leeral mu doon lu waa Comité national pour la transparence dans les industries extractives di ITIE di rafetlu bu baax, tey woo askan wi ngir ñu gën a bàyyi xel ci ni nga xamante ni noonee la ñuy jëfandikoo seenuk alal, waaye it di wax waa société civile bi ngir ñu gën a saytu lu ni mel.
Jaajëf Birama Kamara. Colonel Massamba Thiam la ñu nag installé ca diwaanu Kaolack nangaan nag, mu nekk fa seen commandant bu zone militaire numéro 3 bi boole nag kon nag gox yu Kaolack, Kaffrine ak it gox bu Fatick. Ñoomal ko it ci teewaayu général de corps d'armée Mbaye Cissé, nekk nag njiital CEMGA. Moom nag colonel Massamba Thiam àdduna ci micro Fallou Silla.
Zone bi nag may commandé dafa am ay défis yoo xam ni dafa bari. Mën na ci lim gestion frontière bi, parce que bokk nañ ak Gambie 192 kilomètres. Am na également lu ñuy wax sécurisation des îles du Saloum, foofu nga xam dafa naqaree dem gaal, moo tax nga fay dem. Dañoo bari aussi, 54 lañ. Am nañ également ñi nga xam ne mooy ñi nga xam dañuy yàq suñu ressources yi te dégguñu ko ci yoon. Ak également Kaolack dafa nekk zone boo xam ne carrefour la, nekk en contact avec les défis sécuritaires de l'environnement et de la sous-région. Mais ma bëgg wax waa Kaolack ne di dalal seen xel ne moyens yi ñu yor yi mën nañ vraiment ñu permettre ñu def suñu mission, vraiment sécuriser leen ñoom ñëpp et garantir également en fait contre toutes les formes de menaces. Loolu nag, pour ñu mën ko def, il faut ñu dékkal ñu jokkaloo ak yeneen forces de défense et de sécurité yi, njokkaloo également yeneen acteurs yëpp yi nekk ci région yi, muy yéen journalistes yi, muy les autorités administratives, muy les autorités politiques, muy ñeneen ñëpp ñoo xam ne ils sont des acteurs ci sous région wu Kaolack, Fatick ak Kaffrine, ñetti région yooyu nga xam ne moom lay zone militaire numéro 3 di couvrir. Maa ngi tàllal sama loxo ñëpp ñoo xam ne ay acteurs lañ fii nii, te wax ne maa ngi dinaa ñëw ci ñoom. Am na ñu ma seeti ba pare, ñeneen maa ngi waaj dem ci ñoom pour wax leen ne Ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, kenn mënul dem bàyyi keneen, pour juste ñu mën a assurer sécurité population bu Kaolack, Kaffrine ak.
Mu ngoog kaddu colonel Massamba Thiam, nekk nag daal moom commandant de zone militaire numéro 3 nag bi boole koon Kaolack, Kaffrine, waaye it ak foofule di nag Fatick. Ba tey ci xibaar yi, Pape Abdoulaye Touré wéy nag moom di joxoñ baaraamu tuuma ki di Pape Malick Ndour ci ay nag fitna yi woon ci atum 2023. Moom sax nag fi ne woon ministre sax woo la woon nañ ko démb ci kanamu yoon. Maître Famara Fati, avocat partie civile nag, ak daal ci boobu lépp woote di wax ne nag li am solo rek moom mooy yoon kon def liggéeyam ba ca cappaandaw ga. Moom maître Fati addu ci micro Alamine Senghor.
Lii, ce n'est que le début d'une enquête. Enquête nag yàgg na am fii, nit ñu convoqué ko, mu dem, ñu déglu ko, mu dellu, mu ñibbi këram. Ñun mun ñu wax ne Massamba la wala Mademba moo def lii, mun ñu wax ni tamit Pape Malick Ndour moo def lii, ndaxte ci étape enquête lañ nekk. Wax ni à ce stade de la procédure que preuve amul, li loolu defe naa ni du droit. Moment fi ñu toll nii ci procédure bi, kenn du wax preuve, ay indice la ñuy wax ci tubaab ci procédure pénale.
Est-ce que indice am na?
Absolument, indice kay mënul ñàkk, parce que le cas de Pape Abdoulaye Touré, ñëpp gis nañ ni effectivement am na ñu ko doon dóor, ñu ko ñuy wax am moom di ko dóor, moom mu tudd na ci ay tur. Enquêteurs yi, piste yooyu la ñuy dugg exploité, xool ba xam yoon. Loolu am nañ ci yaakaar bu rëy rëy, yoon dina leeral mbir mi, parce que loolu ci intérêt wu état wu Sénégal ci boppam la, parce que am na crime yoo xamante ni ay crimes yoo xamante ni dafay dégrader doomu aadama ci dignité am, daf koy torturer, te gis nañ ni état du Sénégal dafa manifester volonté boobu noonu pour ñu mën a leeral mbir mi.
Maître Famara Fati kon daal ci fitna yi woon ci atum 2023. Mbënn mi nag di wéy di indi nag loraange ca gox yu Podor, Matam ak it Bakel. Ñu fësal nag ay dégâts, askan wa ñaawlu daal ñàkk yitte état bu Sénégal. Ñoom nag tax sax seen ay l'école wàllub nag gàllankoor daal ci ndox mi. Ginnaaw nag ñu fay waajal ubbi teg l'école bi, ñoom it njàqare ci wàllub feebar mpox, waaye it feebaru fièvre vallée du Rift. Ànd ci ak Sira Béatrice Ndione.
Débordement bu fleuve Sénégal daal dina jural jafe-jafe askan wi yeewoo diwaan Podor, Matam, Bakel ak it Kanel. Yooyu la inondation am ay dégâts ci wàllu matériel, waaye it jural longaange askan wa fa yeewoo, seeni ay tool ak kër yu bëri nag ndox mi daal di koy nangu. Bu ñu sukkandikoo ci Abdourahmane Ndiaye, di coordonnateur bu collectif sinistré yi.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee rek, Podor, Matam, Kanel ak Bakel, mbënn mi ñëw na ak doole. Ndox mi avec les lâchers de Manantali ñëw na, occupé na dëkk yi, nangu na, dàqu na population bi seen kër yi. Actuellement ñi ngi ci jaaxle bu rëy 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 rëy. Ñi génn na ñi seen kër yi, ñi ngi ci àll bi, au moins beaucoup plus loin, pour ñu sori dex bi, sori lépp luy ndox bi.
Situation bi nag di wéy di jur njàkkare, ndax lii di école yi ngir ndongo yi nag mën fa duggi dina doon lu jafe. Ubbi tey jàng tey nag du mën a ne.
Par rapport école yi, ubbi tey bi ñu doon wax jàng tey, loolu nekkatul réalité chez nous, ndax même école yooyu noonu mëntuñu servir abri provisoire si ñi nga xamante ne génn na seen kër yi, ndax école yi sax dañoo fees dell ak ndox. Nit ñi nekkatuñ ci école yi, école yi am nañ ndox ba mu fees, donc doon na waar trop.
Ci visite bu mu doon amal ci département bu Bakel mois d'août bi ñu génn, jëwriñ bi ñu dénk wàllum hydraulique assainissement xamle woon ne dinañu wéyal rek projet yi ngir rek askan wi mën ci gis seen bopp, waaye ba léegi nag ñoom ñee ñi ngi xaarandi.
Absence bi nga xamante ne état bi def na ko fa, l'état est très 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 absent sur le terrain. On ne voit rien, on est dévasté. Gisuñu benn yoon nguur taxaw fa pour wàllu askan wi. Ñoom nag ndimbal ak yi ci ñëwee li ñuy wax dégg lañ ci am, waaye gisuñu fa benn yoon, benn yoon ndimbalu état ca la ko jëm.
Bu weesoo mënd mi nag, feebar bii di mpox ak it fièvre de la vallée du Rift muy wëy rek di faat ay doomu aadama. Askan wi nag di sàkku ngir rek nguur gestu leen ci jafe-jafe yu metti nga xam ne ñu ngi koy dund.
Des kon rek ci bànqaasub wér gu yaram, maanaam santé, ca Ziguinchor. Foofu la amal nañ fa ab caravane rose nag mu soxal seen deuxième édition yu vacances médicales. Ñu ñax fa it askan wi daal, rawatina nag soxna yi, ñu amal ay jéego ci wàllub dépistage cancer du sein ak it col bu utérus ca Ziguinchor. Fekki fa Moussa Ndaw.
Ci ay suufu tànt la jigéen ñu bëri toog ci li nga xam ne moom mooy ëttu poste de santé bu Lyndiane, ñu gën koo xam ci hôpital Mané bu Ziguinchor, ngir rek xaar ñu saytu seen yaram ci li nga xam ne moo jëm ci feebaru Cancer du sein ak col de l'utérus. Loolu nag ñu ko amal mooy caravane vacances médicales patriotique rose bi nga xam ne bii Moncap santé et protection sociale Pastef les patriotes ci lëkkaloo bu ñu am ak jëwriñ yor wàllu wér-gi-yaram ak fondation seen orphelinat, ñoom ñooy wéyal rek li nga xam ne moom mooy seen mission de prévention ak jàppale ñi nga xam ne dañoo am cancer du col de l'utérus ak du sein ci weerum octobre bi. Docteur Mor Diagne moom mooy coordonnateur caravane boobule.
Diggante 3 fan yi ñu jot a defagum, ñu ngi dépisté lu war a mat 721 jigéen. Donc juste pour wane ni aussi jigéen ñi ñëw nañu en masse pour ñu mën leen dépister. Te 721 jigéen yooyu ñu dépister, li ci war yëpp ci wàllum yenn examen complémentaire, maanaam ñi nga xam dañoo soxla def frottis, yooyu yëpp def nañ ko. Ñi nga xam ne aussi dañoo soxla woon def échographie mammaire wala ñu soxla def biopsie aussi, def nañ prélèvement yi, résultat yi dañ ko génnee balaa muy yàgg. Ñun nag suñu contribution la en tant que parti PASTEF, en tant que mouvement des cadres, mais également ñuy liggéey ci santé te bëgg atteindre li ñuy wax l'équité d'accès aux soins.
Muy nag mbir moo xam ne bii kii di médecin chef district sanitaire bu Ziguinchor rafetlu na ko bu baax, ndax gis na njëriñ gi mu am ci gox bi.
Remercier waa Moncap Santé ci acte bi ñu def ni acte citoyen la. Dem jàppale ñoo xam ne dañu néew doole ci octobre rose bi pour ñu ñëw dépister gratuitement, defal leen ñu am cas suspect, ñu defal leen ay frottis wala pré biopsie, loolu yëpp doo fay dara. Donc vraiment sant leen, gërëm leen. Ziguinchor fii doo def 5 kilomètres te doo am poste santé. Donc am nañu ay sage-femme, am nañu ay infirmiers ñoo xam ne mun nañu def dépistage. Li ci des mooy continuer sensibilisation bi.
Caravane bi nag muy initiative bu am solo boo xam ne bii day wane rek bëgg gi nga xam ne kuréel googu bëgg nañ ko seen réew ak seen askan, waaye tamit mu jëm ci wàllum faju boo xam ne bii dafa bokk ci li ñuy gën a fësal ci weeru octobre bi, muy weer woo xam ne daanaka ñëpp seen xeex mooy fexe ba faagaagal cancer féminin yi fii ci réewum Sénégal.
Jaajëf Moussa Ndaw. Nes gis kon mbokk yi ñu tabbi ci xibaar yi soxal biti réew.
Xibaaru bitim réew.
Khalifa Ababacar Fall, maa ngi lay nuyu.
Samba Ardo Ba, maa ngi lay fay.
Ñu door xibaar biti réew yi.
Xibaar biti réew dañ koy daal di dooree foofee ca Madagascar ak militaire bi nga xam ne moom la ñuy daal di tàbbu ngir mu doon premier ministre, ngir nag daal di dalal yëngu-yëngu yi nga xam ni mooy wëy di am foofee ca dëkk ba. Loolee nag démb ci altine ji le président bu Madagascar daal di jël boobu leen dogal. Ab militaire, maanaam ab général armée boo xam ni kat askan wa dañ ko daal di xam ci taxawaay bi nga xam ni saa su ne daf koy daal di am ngir di xeex wala ngir di fexe ba jàmm di del ci ca moomule réew. Loolee nag moo waral mu daal di koy tabb. Moom nag di wuyoo ci turu Rufin Fortunat Dimbi Zoa Zambi Dimbi Zoa Zavizambo bi nga xamante ni askan wa daal di nañ koy xam bu baax a baax ci taxawaayam. Ci di leen fàttali nag Madagascar la nga xam moo fay daal di xew ci ay yëngu-yëngu boobaak léegi mat na 12 fan. Gannaaw Madagascar dañuy daal di wutali foofu ca France. Ñoom nag ab laaj la ñu daal di samp ci Emmanuel Macron: bu demee ba daal di démissionné, ana ban taxawaay la ñu war a daal di am ba ay élection présidentielle anticipée mën fa daal di am? Kon loolee nag jamono ji moo nekk débat foofee nga xam ni moom mooy ca diwaanu France, ak anticipé ay élection yoo xam ni kat bu fekkee ki nga xam ni moom mooy Emmanuel Macron daal dina fay jóge. Edouard Philippe moom nag tey ji ci mardi ji la daal di jóg ngir nag di waxtaan ak askan wa ci lu ni mel, fexe ba bu fekkee loolee daal dinay am, ban taxawaay la ñu mën a daal di am, naka la ñu mën a daal di def it ba génn ci li nga xam ni kat moom mooy crise bu doy waar bi waa France daal di nekkee jamono ji ñu toll. Gannaaw France dañuy daal di dem ci réewum Syrie ak ministre bu yor wàllum défense bi nga xam ne jamono ji daal dinay xam ni cessez-le-feu moom daal dinay am ci seen diggante ak ñi di Kurdes yi. Mu mel ni démb ci guddi ay yëngu-yëngu yu metti la ñu fa daal di nemmeeku foofee nga xam moom mooy ca Alep. Ministre syrien bi nga xam moom mooy yor wàllum défense di wuyoo ci turu Morhaf Abu Kazra bi nga xam ne jamono ji tey la daal di yëgle ni kat li nga xamante ni moom mooy cessez-le-feu moom daal dinañ koy amal ci seen diggante ak ñi di waa force kurdes yi nga xam ni kat daal dinañuy conclure ab accord boo xam ni foofee ci Damas lañ ko daal di amale seen diggante ak chef kurdes bi di wuyoo ci turu Malzoum Abdi bi nga xam ni kat jamono ji loolee daar daar lañ koy daal di jël, fexe ba doore ko foofee nga xam ni moom mooy ca nord ba ak it ca nord est bu réewum Syrie. Ca réewum Syrie moomee la ñuy daal di jeexale seen li nga xamante ne kat moom mooy xibaaru bitim réew yi, Samba Ardo Ba.
Jërëjëf Khalifa Ababacar Fall ci xibaar kon soxal mbirum biti réew. Neskis ñu tàbbi ci xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram.
Moutaga Amadou Sarr, maa ngi lay nuyu.
Ñu door xibaaru tàggat yaram.
Dañ ko dooree rek ak éliminatoire Coupe du monde 2026 zone Afrique. Xam nga fu muy wax ak yow nii, équipe nationale bu Sénégal mu ngi fële sa Juba, capitale Sud Soudan. Ma fàttali rek, ñoom première vague bi egsi woon na démb, waaye ñaareelu vague bi tey lay ñëw, mooy ñi nga xam ne dañuy jouer France, Angleterre, Belgique ak Turquie. Léegi nag équipe bi mun nañu wax complet na, ba tax na ñu ngi wéyal seen préparation. Fi may wax ak yéen sax, ñu ngi waaj def seen premier entraînement. Ajuma ñoom dinañ dajeek Sud Soudan pour neuvième journée bi. Bu ñu si tegee 4 fan, dinañ ñëw fii ci Ndakaaru dajeek équipe bu Mauritanie. Ma fàttali ni Sénégal moom moo jiiti su groupe B bi, ndax moom am na 18 points, ku si topp RD Congo la am 16 points. Waat ma fàttali ni Sénégal nag ñeenti poñ rek lay ut pour qualifier pour la quatrième fois Coupe du monde, mu tegle ko ñetti yoon. Tey la ñuy door Ligue des champions, waaye mu jëm si jigéen ñi. Bu fi may wax ak yéen, Juventus mu ngi taseeg Benfica bu 19h jotee, Arsenal di laaleeg Lyon, Barcelone di la taseeg Bayern Munich, Paris Football Club di taseeg Leuven. Ñu ñëw si Coupe du monde U20 Chili 2025. Tey la ñuy door huitième de finale yi. Ñaari affiche nag moo nekk ci programme bi: bu 19h30 jotee, Ukraine Colombie, 23h Chili di taseeg Mexique. Dañ koy jeexalee ak kii di Jordi Alba. Gannaaw bu Sergio Busquets ne day bàyyi, moom it Jordi Alba, doomu Espagne bi, moom it nee na tey dina jël retraite am bu saison am jeexee fële ca États-Unis. Ba fàttali nag moom héritage am héritage bu rëy la, ndax am na six Liga, juróomi Coupe du Roi, ñeenti Super Coupe d'Espagne, benn Ligue des Champions, benn Coupe du monde des clubs ak benn Ligue Cup. Moom tamit ci sélection bi am na benn Euro, am Ligue des Nations. Moom mi nga xam ne jongante nag lu yàgg Barcelone, ndax 2012 la commencé Barcelone ba 2023 si la jógee nag foofu dem États-Unis ak Espagne. Am na 93 sélections. Li moo ndar képp xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Mountaga Amadou Sarr ci xibaar. Kon nag soxal mbirum tàggat yaram, dox wala boog dig daje ci kanam tuuti lay doon ci yeneen jotaay xibaar, nekk noonu it Khalifa Babacar Fall. Kon nag mu nekkoon xibaar yi ci kalamay Kocc Barma fii ci Africa 7 rajo, ci kàddu gi Samba Abdou Ba la woon, fekk woon ak Momar Ndiaye ak Cheikh Tidiane Bey ci wàllub xarala bi. Des kiis bloc d'information ànd ci ak Soxna Thiala Loum fii ci Africa 7 rajo lay doon.